Capitale française di Paris am na ko. Ndaxte tey dafa am ay salles yoo xamante ni bés boo fa xasee ba presté jëmale ko ci wàllu Paris rek, maanaam day yëkkati sa benn niveau. Tey Zénith ci la bokk, Bercy ci la bokk, Olympia ci la bokk, Cigale ci la bokk, Casino de Paris ci la bokk. Tey lii di Adidas Arena, salle bu bees la, dañ ko rénové. Dafa nekk ci biir Dock. Xam nga dafa am foo xamante ni moo nekk Paris, soo génnee Porte de la Chapelle jëm côté Aubervilliers, dafa am loo xamante ni dañ ko tuddee Dock, les Docks. Maanaam dafa am ay salles yu bëri yu fa nekk. Bari na ay studio, même télévision yu mag yi ngay gis fii, ay RFI, fa la ñuy dem louer ci ay studio. Dafa am ay dock. Léegi ci dock yooyu nag, ci JO yi ñu génn ni Paris, si la ñu réfectionné waat salle boobu, tuddee ko Adidas Arena. Donc mu doon benn salle de spectacle boo xamante ni maanaam contenance am c'est 8500 places. Tey soo xoolee Bercy, c'est 20 000 places. Soo xoolee tey Dôme de Paris, c'est 5500 places. Soo xoolee Zénith, c'est 7000 places. Donc toujours loolu dafa am lu muy marqué ci sa empreinte. Tey soo demee Olympia, c'est 2000 places, mais malgré soo fa joué, dafa am benn statut bu muy jox ci sa carrière, parce que dafa doon ay salles yu mythiques yoo xamante ni tey jii artistes yoo xamante ni tey dañ leen xam de renommée internationale jaar nañ fa. Donc le choix de Adidas Arena, je crois que d'abord day monter, day wone benn échelon boo xamante ni Wally Seck mi ngi koy def à travers la musique sénégalaise, plus particulièrement au niveau international. Su ñu duggee foofu Paris, ndaxte Wally soo xoolee en 2014 la commencé. Je me rappelle bien, c'était le 2 mai 2014 la njëkk a joué Zénith de Paris. Ñu jógee fa 2014, 2 ans après mu brûlé étape yi, dem Bercy en 2016, c'était le 6 juin. 6 juin ba mu joué Bercy, mu dellu si waat dem joué ji Dock Pullman. Mu joué fa en 2017, joué fa en 2018, muy ñaari événement yoo xamante ni def na ko fa. Ñu jógee foofu 2019, mu dem joué ji Dôme de Paris. 2023 mu dellu soit Dôme de Paris. Donc lan moo ko desee? Donc mu xoolee beneen salle, soit mu dem Olympia, soit mu dem Cigale, soit mu dem li nga xamante ni tey jii maanaam mooy Casino de Paris. Mais tey ku xool daawee boo nga xamante ni Wally am na ko par rapport ak la diaspora, tey su jëloon Olympia, da koy def justement pour marquer, mais tey ay fansam dina am ñu bëri ñu dul dugg, parce que c'est 2000 places. Parce que Wally suy tëgg, bul jàpp ni que France la, mais c'est la diaspora ba États-Unis, ñëppay ñëw daal di koy fekkee si. Donc moo tax ñu jël li nga xamante ni mooy salle mythique bi muy Adidas Arena par le promoteur di Kisma Diakité bi nga xamante ni tey jii mën naa jàpp ni que moog Wally dootuñu ay promoteur, mais ils sont devenus des partenaires, parce que soo xoolee li ëpp tey ci Wally li mu tëgg biir Europe, Kisma moo ko tëgg. Soo ci dindee Kisma tey, je crois que raxu nga ciy dugal, te soo ko compté matul cinq wala six fois. Te loolu ci début Wally Seck la woon, jamonoy Palais des Congrès de Montreuil, te da doon jël Thione Seck, jël Wally Seck def ko en première partie. Donc je crois que raxu benn yoon wala ñaar yoon la tëgg Wally simplement. C'était le 7 mars 2015 mooy bi mu koy tëgg aussi ci beneen salle boo xamante ni moo nekk ci kaw Palais des Congrès de Montreuil, bokkul ak salle bi nekk ci suuf. Donc je crois que tey lu ñuy njëkk a jàpp rek, Wally Seck dafa am maintenant nu mu dessiner carrière am, surtout soo xoolee ci biir France. Bu njëkk da nga doon gis artistes yi si at bi ñu dem trois ba quatre fois France. Wally mën a toog benn 2 ans du dem France. Xëy na mën a def ay tournée ci yenn dëkk yoo xamante ni peut-être jógewul ak France, bëggal quelques soppe yoo xamante ni du ñu am occasion sur les grands événements pour ñëw fa. Moo tax tey jii Sali bés bu waree dugg France, je crois que événement lay doon. Événement bi la lay doon retrouvaille, événement la lay doon benn pluralisme culturel, maanaam dafay indiwaat beneen diversifié, parce que ngay xool tey ñu bëri dañuy jiitu Wally biir France. Am na ñoo xamante ni tey dañu nekkoon France, mënuñu ñëw Sénégal. Maanaam day am benn symbiose ci restaurant yi, ci salon de coiffure yi, dañuy demalante, dañuy dégg, day mel ni da nga leen indiwaat biir Sénégal. Donc je crois que Adidas Arena, man lan laa ko jàppee, beneen percée la boo xamante ni Wally tegaat na beneen échelon. Tey su doon immeuble la mu tegoon cinq, teg na tey sixième étage.
Teg na tey sixième étage. Mu nekk lu am solo. Ku dégg kàddu yi ni nga koy waxee, nga xam ne ku miin fi Wally doon nekk la, ku miin Paris, te loolu la ñuy soxla parfois. Li ñuy wax, ñi nga xam ne miin nañu bërëb ba, ñoom ñoo la ko mën a expliquer, ndax li ñuy wax rek ak leen jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fi ngay toog. Beneen bi nga xam ni dañ ko fa daal remarqué, yaakaar naa remarque bi sax après la gën a fës, mu nekk Ndiaga Euro mi nga xam ne mook Wally gis nañu benn divergence boo xam ne xew na seen diggante, ak ku nekk nag jamono ji yaa ngi ciy àddu di wax ci bile mbir.
Waa, xam nga souvent mooy li may wax, dafa am ñoo xamante ni dañoo juux ci showbiz te xamuñu showbiz, am ñoo xamante ni dañoo dugg ci people te xamuñu luy people. Pour ñoom people contradiction la wala néfaste. Parfois mën nañu créer benn affaire sax pour jaay événement bi.
Dafay am.
Mën nañu créer benn affaire pour jaay événement bi. Mën nañu créer benn affaire pour jox tollé événement bi après événement bi, pour que mu indi succès, ñëpp di ci wax, am ñu ko yëgul woon. Xam nga événement ñaar ñett moo ci am.
Mooy yan ak yan?
Avant, pendant et après. Avant événement bi da ngay gis communication dafa nañ koy tëggee. Jour événement bi dafa am nu ñuy relayer information bi. Après événement bi dafa am lu ñu ciy teg. Loolu day topp ci communication artiste bi, c'est l'artiste qui gagne.
Tey quand on dit qu'il y a des divergences entre Ndiaga Euro et Wally, man Tange Tandian, je dis que c'est faux et c'est archi faux.
Mais gisuñu.
Pourquoi ma ne c'est faux et c'est archi faux? Parce que dama xam ne que bi événement bi tàmbalee, bi Kisma jëlee njëkk a jël date bi, ba mu jël téléphone am ne ma: "Tange, qu'est-ce que tu en penses de Adidas Arena, la nouvelle salle qu'on a réfectionnée au JO? Jaar naa fa, gis naa ko." Ma ne ko: "Si, si, j'ai vu." Mu ne ma: "Je veux amener Wally et cette fois-ci on va voir le mois de décembre." Mu xool date yi, étude de faisabilité bi et tout cela. Mu ne ma: "Est-ce qu'on va pas prendre la première semaine du décembre?" Ma ne ko: "Si." Mu ne ma: "Mais on bloque, bu kenn wax kenn dara." Man ak moom ñu ciy liggéey ak Ndiaga Euro ak ñëpp. Ñu dem ba mu réunir toutes les conditions ba jël salle bi, parce que salle bi naruñu koon jox sax africain.
Ah bon?
Ouais. Parce que c'est la première fois un artiste africain du jouer Adidas Arena et c'est Wally Ballago Seck.
Mu ànd totale.
Parce que souvent Tubaab yi dañu xaw a carré ci seen salle yi. Te africains yi souvent am na yenn ay normes duñ ko respecté. Moo tax du ñu woon bëgg a jël maanaam benn risque jox ko africain tey mu yàq ko wala incident am fa wala truc am fa.
Risque bi.
Parce que salle Europe yi aussi, dama lay wax benn affaire: bés boo jëlee salle Europe, jàppal ni su dee 8500 places la, 8500 personnes ngay assuré.
Doo ci yokk da
Da nga leen di fayal assurance.
Da ngay fay assurance ñi fa nekk ñëpp.
Da ngay fay 8500 personnes yuy dugg ci salle, da nga leen di fayal assurance pour ku ñëw ci buntu salle ba, su fa gaañoo, su fa daanoo, pied daanu ci kawam wala nangam, nga topp assurance pour assurance mën nga fay. Loolu dafa am Europe. Léegi ñoom dañ doon xool ci loolu yëpp ak africains yi, sécurité bi ni ñu koy tegee, parce que aussi su paree, est-ce que xam nga ni concert bi su jeexee, une heure de temps avant, salle bi dañ koy nettoyer ba mu set wecc, mbuus du fa tegu.
Amul xaar ba suba, sonn nañ, nañ dem ba suba.
Gisoo moo tax concert bi su jeexee da ngay gis sécurité yi dañuy def tout pour génnee ñëpp. Amul taxaw, amul taxaw di waxtaan, nettoyer salle bi, xool coin yi yeeg yëpp, vu sécurité bi dañ koy assurer.
Évacuer ñëpp.
Donc ci biir loolu dañ fa doon xool loolu. Moo taxoon ñu jëluñu woon risque jox ko kii nga xamante ne mooy Kisma. Moo tax annoncé wu ñu woon date bi. Ñun xam nañu date bi yàgg na, mais nanguwuñu ko woon annoncé. Ñi ngi ci doon liggéey ba nga xamante ni sore nañ ci. Bañ ci sore si la ñu woo Wally mu ñëw Paris. Bu mu ñëwee Paris, ñu confirmer, concrétiser, mu dem ci salle bi, ñu def vidéo, ñu denc ko. Te boobu man maa ci doon liggéey, Kisma, Ndiaga Euro ak Wally Ballago.
Boobu Ndiaga Euro mu ngi woon ci biir liggéey bi.
Voilà, ñuy liggéey ci Adidas Arena, di ci liggéey, di ci liggéey, di ci liggéey, ba jour bi Wally di dem, Ndiaga Euro mi ngi liggéey ci Adidas Arena.
Jour bi Wally di dem.
Voilà, man maa ngi liggéey ci Adidas Arena. Jour Adidas Arena, Ndiaga Euro mi ngi liggéey ci Adidas Arena, maa ngi liggéey ci Adidas Arena. Et pourtant man dew ma Adidas Arena.
Te pourtant nekkul loo xam ne tey jii nit ñi xalaatee nañ ko foofu, kenn xalaatul loolu.
Man dew ma Adidas Arena.
Effectivement, kenn gisu fa Tange.
Wally Seck amul lu mu tëgg Paris depuis 2014 ba tey jii te yoruma événement bi, nekkuma devant, jiituwuma ko. Et pourtant maa tëgg événement bi, maa ci xeex, maa ci liggéey ba dernier jour te dew ma.
Lu kenn xamul woon.
Et pourtant ba ci jour événement bi maa ngi ciy liggéey ak ci scène beeg première partie beeg maa gis ma ñu ngi ciy wax ak fii la ñu toll ci biir, fii la ñu toll. Xëy na kenn moo ci yokk, muy benn influenceur, muy Pascal, amoon na information.
Ci bile mbir nii.
Waaw.
Li xew bi Adidas Arena.
Donc y a pas de problème entre Ndiaga Euro et Wally, parce que ni Ndiaga demulee, man noonu laa demulee.
Mais bosu Ndiaga la gars yi gën a coow.
Waaw, parce que xam nga nit am na fi ngay toll soo liggéeyee lépp. Am na beneen liggéey bi Ndiaga waroon liggéey Sénégal. Est-ce que Ndiaga su demoon Adidas Arena, liggéey bi mu waroon liggéeyal Wally fii, est-ce que duñ ko perte? Parce que Wally, en dehors de Adidas Arena, y avait d'autres contrats, y avait d'autres suivis yoo xamante ne waroon nañ ko jouer. Gis nga ko Sow Events à 2STV, gis nga ko Stade Ngalandou Diouf. Le 24 il doit partir à Thiès. Dafa am fooy toll soo formé ay nit, lara desul luy suivi. Te liggéey ak Kisma Diakité jaratul Ndiaga Euro di dem, jaratul Tange di dem, parce que il est professionnel, il est carré. Les gens qui disent que Ndiaga ak Wally dañu am problème, je crois que suñu duggoon ci biir Adidas Arena, am na benn son total boo xamante ni Wally da ko jagleel Ndiaga Euro, parce que xalaatoon na lii da ngeen koy xalaat. Et il vous a répondu avant. C'est-à-dire que moo tax ñu bëri xamuñu showbiz. Tey dañuy gis absence ni rek ñu ne dafa am lu ngeen jote, alors que ki ngay naan am na lu ngeen jote moo liggéey ci événement bi ba mu jeex.
Mais tey li yokk loolu mooy ñi nga xam ne dañuy tuddee ay influenceurs, ñoom ñoo gën a appuyé wu ci que Wally ak Ndiaga Euro dañu am problème, ñoom ñoo ko def ay live di ci waxtaan tout le temps.
Waaw, xam nga tey da nga gis biir Adidas Arena.
Te dañuy wax ñoom dañu jege Wally.
Da nga gis tey biir Adidas Arena ñoo xamante ne mosoo leen fa woon gis. Tey déjà à travers ton patron muy Mass, dem na Europe. Mën naa jàpp ni que à part Zénith Sidi Diop, boobu sax mën naa ne stage la woon, comprendre woon bu bare, parce que jour bu mu egsee, le lendemain la événement bi am. Mais bii jiitu na. Fekkee ji ay répétition, dugg ci biir. Kon am na ñoo xamante ni muy benn jeunesse bu bees, da nga leen di préparer pour que ñu dem à l'assaut du terrain. Tey Tange am na nu mu doon ñëwee, ñu bëri dañuy reculer.
Duñu feeñ, duñu gis seen bopp. Parfois nag da ngay bàyyil yenn jeunesse yi, ñoom ñu dem découvrir ji que kii li mu doon toog di ko wax, lan moo taxoon mu koy toog di wax, lan la doon jànkonteel ci événement yi, lan la doon rechercher pour que mu may leen ko. Influenceurs yu bees yu bëri tey gis nga leen ci, gis nga ci ay nouvelles têtes. Tey quand on voit un Kheucha, tey c'est un jeune animateur.
Bien sûr.
C'est de la nouvelle génération. Tey soo xoolee Paris 10 ans ci ginnaaw, tey am na xale bu amoon 10 ans, tey 20 ans la. Tey kooku mën na composer ak Kheucha. Est-ce que mën na composer ak Tange? Tey Tange su amoon 20 ans foofu, tey am na 30 ans. Su amoon 30 ans, am na 40 ans. Niveau bi dootul bokk. Tey un Abba, par rapport à ses shows, à ses comédies, mën na foofu ak ñoom, kaf ak ñoom, mën na mbalag ak ñoom, des trucs comme ça. Donc loolu moo koy indi certains jeunes influenceurs yoo xamante ni aussi seen rêve la woon. Yàgg nañu topp Wally, bëgg a génn, mënuñu génn. C'était une chance de leur prouver que ñoom aussi dañu war a dem être à l'assaut. Donc dafa nekkoon seen premier exemple, mais y a pas eu de problème. Tey li ñuy wax rek, les doyens étaient derrière. Comme on dit souvent, les hommes de communication doivent être des hommes de l'ombre. Xam nga tey li ngeen di wax ci Ndiaga Euro, avant Ndiaga Euro, Koné moo fa nekkoon. Toog ngeen benn instant di naan Koné Wally dafa am problème, Koné Wally da ko daax. Et pourtant lu ñu doon liggéey ci Wally, Koné moo nekk au cerveau.
Parce que Wally tout le temps dañ koy jiiñ ne xëy na mag dafa manqué ay kilifa ci biir li nga xam ne moom mooy biir Faramareen, moo tax tout le temps ay divergence day am ci biir mbir.
Il est très intelligent. Il connaît tout. Lépp lu am biir Faramareen, lu ko tàmbalee ci bopp bi ci suuf, Wally xam na ko.
Dara réer.
Amul ku ko ci gën a muus, mais showbiz la. Dafa njaboote orchestre. Muy professionnel. Njaboote ay fans. Njaboote ñi ko bëgg. Njaboote ay doom. Wally dem na ba nga xamante ne am nay doom yoo xamante ni mën nañu jur Wally. Dalay leen que kii mën na jur Wally, mais dafa def Wally papam.
Papaam, effectivement.
Dafa jël léppam jox ko Wally. Xam nga tey soo demee ba mel noonu, da ngay yaatu dënn. Du lu ñëw rek nga kaase, du lu ñëw rek kaase. Parfois dafa am lu bëri loo xamante ni da nga koy sëgg, xam ne que ñoom dañ koy régler seen biir. Ce que beaucoup de gens yu nekk ci showbiz wala ci people, loolu lañ dul comprendre. Dañuy dégg ni tëll ñu ne damm na, alors que dara amu fa.
Dara amul.
Xam nga am na ay jamono soo xoolee, nee naa la 10 ans ci ginnaaw, man ak Wally Seck amul lu mu tëgg Paris te teg ma sama tànk. Te 10 ans ci ginnaaw am na at soo ko ci wàññee, am na ñu bëri dañu foogoon Tange ennemi Wally la.
Waaw, wax jooju bëri woon.
Am na ñu bëri ñu foogoon Tange ennemi Wally la, alors que musuñu am xaar ma yàlla.
Lu ngeen ñu doon naxee la.
Amul, musuñu am xaar ma yàlla. Et pourtant ba ci fans yi dañ doon attaqué Tange.
Waaw, bien sûr.
Mais foo gis Wally wala gis Tange, nga ne ñii ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Parce que ce dafa am loo xamante ni mënu leen ko xam. C'est le showbiz. Showbiz soo ko waxee, show business la. Maanaam du alxuraan, du bible. Dama koy waxaat. Showbiz du alxuraan, du bible. Amul dara lu ciy dëgg. Li ngeen di gis ni yëpp ay futilité la.
Mascarade la rek.
Lépp ay futilité la. Lépp ay futilité la, lépp ay gadget la, lépp ay fo la, lépp luy tàkk la day fay. Amul dara lu ciy alxuraan, amul dara lu ciy bible. Képp ku jàppee showbiz alxuraan wala bible, yaa ngi nax sa bopp. Jàppal ni ko showbiz tey, li nekk tey mën na bañ a nekk suba. Li nekk suba mën na li daa dagan tey mën na araam suba. Li araam suba mën na dagan suba. Ça ne fait rien du tout. Te soo xoolee ñoom nu ñuy comporté woo, ña ñu doon clashanteel démb, ñoom ngay gis ñuy lokkonteel. Donc c'est ça le showbiz.
Mu ngi noonu, ñoom nga gis ñi lonkonteel. Yaakaar naa ne ci clash te boobu gis nañ keneen koo xam ne ñëpp dañ demoon ba dañ ko doon sax bu ñu xas, buñ ko waxee dañ naan ko Wally mooy sa papa, mu nekk Sidi Diop. Ñu gis show bi nga xam ne def na ko, gis Matar Diop suba teel tamit taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci biir Adidas Arena.
Waaw, xam nga tey soo doon xool fondation Wally Seck, fondation Matar Diop Subatel da ci bokk.
Waaw, parce que démb mu ngi koy wax Seydina Aliou bi mu demee di ko yóbbul carte pour li ñu war a def Pikine.
Dama ne fondation Wally Seck, Matar Diop Subatel da ci bokk. Première salle mythique bi Wally Seck njëkk ko joué à Paris le 2 mai 2014, Matar Diop moo tëgg Zénithu Wally Seck. Pape Diouf la jëlee Zénith en 2013. Boobu Youssou Ndour écarté wu na. Y avait Pape Diouf, ñu jël Pape Diouf yóbbu ko Zénith. C'était le 23 mars 2013. Ñu jógee foofu 2014, en moins de un an, Matar Diop jël Wally Seck yóbbu ko saalu Zénith. Boobu Wally waroon na def yeneen salle. Kon Matar Diop dafa bokk ci fondation kii nga xamante ni mooy Wally Seck. Tey su ma nee Matar Diop, nga ne Ndiaga Euro bi nga tudd. Est-ce que xam nga ni Matar Subatel ak Ndiaga Euro ñoo bokkoon benn label? Ñoo doon produire artistes yi, ay ñoom Abou Cubalok, ay tournée yu bëre, ñoom ñoo ko doon liggéey. Ndiaga Euro était dans la musique, mais il était dans l'ombre. Si Wally ngeen xamee Ndiaga Euro, mais Ndiaga était dans la musique, di produire, di jël xaalisam di jox ay artistes ñuy produire, di financer ay concerts. Il était dans l'ombre. Kon Matar Diop Subatel dafa bokk ci li nga xamante ni maanaam mooy carrière Wally Seck. Sidi Diop tey.
Tey Wally bokk na ci ñu mu inspiré pour mu woy. Sidi Diop tey rakku Wally la. Wally tey ni ko Pape Diouf inspiré pour mu woy, et pourtant clash nga doon dégg diggante Pape Diouf ak Wally. Et pourtant tey Pape Diouf soo ubbee xolam, Wally moo ci nekk. Wally soo ubbee xolam, Pape Diouf moo ci nekk. Fu wéet ak Wally kese, Wally toog pour inspiré wu, Pape Diouf lay déglu, du ko déglu. Soo wéet ak Pape Diouf, Wally lay déglu, du déglu keneen. Mais loolu nit ñi mënuñu ko xam. Suñ ko tegee ci biti, mit bi dafay dem. Mit bi su demee, amatul lu ñu fay joué ci showbiz. Donc showbiz foog moom xëccoo, foog moom tiraillement, kii xëcc fële, kii xëcc fële, Wally gagné, Pape Diouf gagné. Xam nga kan mooy perte? Yow mi ciy xuloo.
Loolu lu leer la. Ñun ñi nga xam ne tout le temps ñoo ciy nekk di ci werante, mën nañ xëy suba ba ngoon di ci werante werante ba suñu yaram tàng, xuloo sax dafay am ak divergence tout le temps, mais bu ñu xëyaatee dañuy gisaat artistes yi ñoom ñu daal di àndaat seen biir, mu nekk jàngale bu am solo. Keneen ki nga gis tamit tiraillement am na seen biir, mu nekk ñaari bànn yaay ñu bokk seen famille, ñëpp jàpp ni manque de respect total la. Tey jii Wally jël leen, ñu jële leen.